Abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk jullit yépp, bokki taalibe yépp, ñu ngi yëkkati nuyoo bu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi tooge jataayu Serigne Touba, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko teg ci rakkam di xaritam di Serigne Abou Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamadou Fadel mi nga xam ne moo fi jëmmi Cheikh Mouhamadou Fadel ci kaw suuf. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem rakkam yi topp ci ginnaaw yépp. Te buñ ci tuddee Serigne Abo muy jëwriñam, tudd ci Cheikh Abdoul Fatah Mbacké moo mën a yóbbaale, tudd ci Cheikh Mouhamadou Bachir, tudd ci Serigne Abdoul Fatah moo mën a yóbbaale mboolem njaboot gi yépp. Kon sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyuwaat bu baax a baax, nuyoo goo xam ne cant ak ngërëm rekk ko lal, ndax yàggut ci màggalu Poroxaan gi rek fàttaliwaat na la ko, wax la ne la ak taalibe ci waa kër Cheikh Mamadou Fadel képp lañ koy roy. Loolu nag doy na sëkk seere, te seere sim leen seere itam adduna sépp xam nañ ne wa maa yantiqu anil hawaa, waaye ni mu ko seeree mboolem ñi ngeen bokkal Sëriñ Tuubaa xam nañ ko ci yéen. Ku leen gis ku ne day gën a wàccewaat boppam, ndax jikko yu tedd yi nga xam ne roy ngeen ko ci seen suñ kilifa gu tedd ga, te li ci jiitu mooy woyof ak baax ak xar kanam bu tàlli ak yéene ñëpp jàmm. Cheikh Modou Fadel dëpp na ko njabootam gépp. Kon sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na mi ngi feddliwaat bu baax a baax li nga xam ne seq ngeen ko muy Sëriñ Tuubaa, te xam na ne li leen ci war matal ngeen ko sëkk, ndax lépp lu muy def lu ne di ko defal Sëriñ Tuubaa kenn du leen ci jiitu te kenn du leen ci man. Loola nag nee na nga xam ne yëg na ko bu baax a baax, di la ci berle sa cant, ndax lu mu woote ni mu ko waxee rek kenn du la fa jëkk, te xam na it li nga ko sédd ci sa bopp, ndax nongul nga ko lool. Maa ngi fàttaliku 2020 at mi nga xam ne jàngoro ji xewoon na fi ñëpp jaaxle, am na ku bàyyi ko woon ci nguur gi, nekkoon ministre de l'intérieur, ba mu dikkee ci sëriñ bi di ko wax ba xam màggal gi nuñ ci war a def, ba xam dañ koy wële wala dañ koy fomm. Booba Cheikh Aboul Baraka da ko wax ne ko fii na nga xam ne amu atte, maag Baay Faal yi nga romb ci buntu kër bi maag ñoom ñooy am, awma xalaat, awma lu may digle, awma lu may tere, ndigal laa ngi ci Cheikh Mouhamadou Mountakha. Loolu nag kenn mënu ko weesu, te ñëpp xam nañ màggal gi dayo bi mu am ak fi mu àgg ak fi mu toll ci xolu nit ñi. Kon loolu lépp bu ma nee demee nam demee woon lépp nangu kilifteef rek ko indi. Kon nag sëriñ baa ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te ànd ak wér, ak mboolem sarak yi nga xam ne ñëpp topp nañ ci sa ginnaaw, nangu la déggal la, te ñëpp itam yéene la jotaay bi nga toog, ndax na Cheikh Mamadou Fadel meloon rek moo nekk ci yow, moo yéene ñëpp jàmm ba njabootu Serigne Touba gépp kenn ku ci ne Cheikh Mamadou Fadel gënale sa bopp. Wa naza'na ma fi sudurihim min xillin ixwaanan, yéen Yàlla defal na leen ko ci barkeb Serigne Touba. Njabootu Cheikh Mamadou Fadel foo leen fekk koo ci gis day mel ni gis nga moroom ja, doo xam ku ci gën a bëgg moroomam, day mel dañuy mel ne sax ay doomi bàjjan. Loolu tawfeex la ju leen Yàlla suñu borom defal. Ba ca desit wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun, loolu itam Yàlla suñu borom defal leen ko, mooy kenn ku ci ne Loo gis ci lu baax rek sa moroom ko ko gën a yéene. Waaye loolu itam yemaloo leen ko ci seen biir. Ku ngeen bokkal Sëriñ Tuubaa rek foofu ngeen nekk ci moom. Mooy lu ngeen gis ci lu baax rek moom ngeen ko gën a yéene. Loolu nag da ngeen ko donn ci Cheikh Mouhamadou Fadil. Ndax Cheikh Mouhamadou Fadil, Serigne Souhaïbou Mbacké daana wax ne Sëriñ Fallu de li gën a jafe la ko Yàlla defal mooy say nawle gëm la, fonk la. Doomi Serigne Touba yëpp kenn ku ci ne Cheikh Mouhamadou Fadil moo la gënal sa jëmm. Loolu itam la ko waral nag la suñu booy juru tedd ba Sayida Maymuna daa wax ne Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko waxoon ne ko Maymuna, saa soo bëggee xam fu la nit ñi teg, xoolal fa nga teg Sëriñ Tuubaa ci sa xol. Cheikh Mouhamadou Fadil nag boo bëggee xam fi mu teg Sëriñ Tuubaa, xoolal fi ko taalib yëpp teg ak mboolem jullit yi. Da nga gis sax koo xam ne doontu jullit waaye day bëgg Cheikh Mouhamadou Fadil, loolu la ko Yàlla defal, daanaka amutum noonu. Loolu nag lu ko Serigne Touba faye la. La ko waral itam nag mooy bëgg gi mu bëgg Serigne Touba ba yemaloo Serigne Touba ak dara. Cheikh Mouhamadou Fadil ko àgg ci di wax ne safku dumuuhi li xubbil xadimi fardan araw, sotti sama ronxo ngir bëgg Serigne Touba farata laa ko def. Loolu faris mën a yam. Ba muy jaayante ak Serigne Touba itam la gën a yéeme ci bayit wa ba wax ne bi'tu bunuwwati bil irada lakum li kay uhsa bi xarqi aada min ba'di mastaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xayri manni fa taqbaluha yaa malazu karama la ziltuma bayna al baraya alama. La ci gën a yéeme dafa jaay njureel gi jënd ko taalibe, la ko ci Serigne Touba war a faye mu jël ko joxaat ko Serigne Touba addiya ba noppi wax ne bi xayri manni. Kon foofu fa lañ mën a yem. Kon Cheikh Mouhamadou Fadil jëmm la joo xam ne bu ñu ko fàttaliku lu bari war nañ ko fàttaliku. Bokk na ci lañu war a gën a fàttaliku mooy yaatub dënn. Cheikh Mouhamadou Fadil ko yaatoonu dënn la. Jëmm la woon joo xam ne daana wax ne yaar rek a ñu fi bàyyi, xaj ak xajoo. Lu fi waaye àndaale ci ay ayib ak ci taq-taq ñu xajal la ko ba mu set. Lu fi waaye àndaale ci lu man tam ñu xajoowaale la ko. Loola nag moo tax Serigne Touba faye ko li mu ko faye. La ci ëpp solo it nag mooy dafa dem ba nekk Serigne Touba, jël léppam jox Serigne Touba, jox léppam Serigne Touba it bëggut dara lu may Serigne Touba. Looloo waral nag Yàlla suñ borom faye ko li mu ko faye. Ndax ba ci ak mu jëm am na ñu doon amu jaaxle lool ngir booba Cheikh Mouhamadou Fadil toll na ci 80 at yu tegal, te ñu gis ne ñi nga xam ne ñoom la ñu tudd di ko tudd ñu di njabootam dara ci àdduna fàggul leen ko, da leen bàyyi ak Sëriñ Tuubaa. Lenn ci mag ña bañ ko koy gaaral da leen wax ne leen lii fi ne da yëfi Sëriñ Tuubaa la, cere jàmbur nag du ma ko woon sama doom bu ëllëgee mu ca jooy, kon naa leen bàyyi ak Sëriñ Tuubaa. Bàyyi na leen ak Sëriñ Tuubaa nag, waaye Sëriñ Tuubaa nangu na téye leen ko, ndax ñoom ñëpp amu ci kenn koo xam ne ñee ngi kenn, kon loolu fàggul na leen ko. Xam ngeen ni itam nag lu ne liggéeyal na ko Sëriñ Tuubaa, dàkk na Sëriñ Tuubaa ci lu ne. Mas naa bind Sëriñ Tuubaa ab kaamil, sëriñ ba mu ubbee kaamil bi dafa wax ne dafa ubbi rek yem ci wa barran bi waalidayhi wa lam yakun jabbaaran asiyan. Kon lu ngeen gis ci moom rek Sëriñ Tuubaa dafa jëfandikoo ci moom. Moo tax màggalu Kazu Rajab gii ku xool di seetantal gis nit ñi fi jamono toll, nit ñi àdduna xate ak fi mu toll, waaye lépp nit ñi siyaare si ko, sàkku si ci moom ñaar ngir gëm ne képp ku fi ñëw loo fi indaale ci aaju Yàlla dana ko faj. Moo tax gis ngeen màggal gi di mel. Loola nag Serigne Touba da ko ko fayee ci wooteel gi mu ko war a wooteelu màggal Touba gi fii. Kon Serigne Cheikh Mamadou Fadel bëggam gépp weesutoo Serigne Touba. Moo tax doomi Serigne Touba yëpp ñi ci ëpp moo leen toxal ci Touba ba ci jumaa ji ni mu bindoo seeni kër war ko lépp Cheikh Mamadou Fadel moo ko def. Te loola mënoon naa jël ak njabootam sësal leen ci, waaye xam ngeen ne ñi ci ëpp sax da leen yóbbu sori ngir bëgg xam ne misaal la moo xam ne ñëpp ci war a jàng. Kon nag moom ñi ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla nañu ko suñu borom fay. La sama génn kilifa bu baax Sëñ Moustapha Sëñ Buxaari waxoon nee na bariwaana jineer boo seen te fekk jëleenu Cheikh Mamadou Fadil mag ci biir, waaye néew na ci yoon murit nga seen fa cër bu rëy mu jaaxal la. Boo gëstoo histoire da nga xam ne loolee Cheikh Mamadou Fadil moo ko fa. Kon nag yàlla na suñu borom dolli ay leeram te taas ñu ci barke. Jeexal ko rek ci di nuyoo délégation bi nga xam ne ñoo fi teewal président Macky Sall te ki ko jiite di Abdou Karim Fofana di taalibe ak sunu jarbaat Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ibnu Serigne Cheikh Gaïndé Fatma ak gouverneur ak mboolem ñi ñu àndal. Xam naa ñi nga xam ne ñoo leen war a tontu jottali nuyooyu sëriñ bi danañ ci àgg. Kon ñu ngi koy jottali nuyooyu Cheikh Mouhamadou Mountakha ak cantam ak ngërëmam ngir xam ne cër bi mu ko séddee ngir Sëriñ Tuubaa. Li ci mujj rek mooy marché Ocass bi nga xam ne gis ngeen muy lakk fan yëpp, moom ci yërmande keroog dafa wax sëriñ bi ne ko damaa bëgg marché bi kat yaay xool noo ko bëggee ba xam marché bii la ñuy defar wala danga may jox feneen ñu defar fa benn marché bu mag boo xam ne bu yees lay doon mu yaatu. Sëriñ bi xamal ko ne ko marché bi moom day barkeeloo, kon nañ fi bàyyi marché Ocass bi te fexe ba defaraat benn marché bu mag boo xam ne ñëpp dañ fi may dem. Kon loolu itam bu ko defee sëriñ bi taalib bi rek la ko defal. Ñu jeexale ko rek ci fàttali ni ñu war a ànd ak Serigne Touba ngir xam ne Serigne Touba li ñu boole moom mooy yaakaar ko àdduna ak alaaxira. La Cheikh Mamadou Fadil Mbacké daa wax rek, daa wax ne nit lu mu yaakaar du ko fooyee. Daa wax ne Serigne Touba nañ ko denc ci roog seen. La Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax ne nit lu mu jaay te yaakaar jot ci njëg la, loola waru ko fooyee. Kon dañoo jël suñu jëmm ak suñu alal lépp jaay ko jënde ko ngërëmu Serigne Touba. Ngërëmu Serigne Touba nag amul dara lu ko ëpp ci àdduna, ndax mag ñëpp kat ba ñu topp Serigne Touba dara yi àdduna mosu leen tax ñu lépp ëllëg la. Maam Cheikh Ibrahima Fall ci mu jëm mas naa yónnee ci sëriñ bi, booba xéewal yi dafa bari lool ba àgg ci du tóor du sotti ko. Mu ne sëriñ bi ndax deseeti nañ fi dara, ndax deseeti nañ fi dara Mbàkke? Sëriñ bi ne ko boo demee neel Ibra Fall la ma waxante woon moom ci Mbàkke Kajoor rek, sama mbir mépp ëllëg ko tax jóg. Lépp lu ngeen séen ci àdduna rek xam ne ne luñ du yoon ci ndab li ba mu tuur la, waaye la taxoon diis duy ndab la mooy ëllëg. Kon nag nañ gën a góorgóorlu bu baax te bañ a jaawale mbirum Sëriñ Tuubaa ak mbirum àdduna. Mbirum àdduna rek doxeenu àdduna la, ku ne sañ nga ko def, ndax loolu doomu aadama moom bindoo noonu. Ndax suñu borom dafa wax ne inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibaali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha. Kon loolu xel suñu borom ba mu ko bindee jox ko doomu aadama da ko boyal fu ko neex jëm fa. Inna hadaynaahu sabila imma shakira wa imma kafara. Waaye rikk nag nañ fexe ba góorgóorlu li nga xam ne àdduna sépp ñeene ñu ci, muy li Yàlla defal Sëriñ Tuubaa, muy mbooloo mu tënku di diglu genn kàddu, seen bëgg-bëgg bépp di lenn, loola rek la ko Yàlla defal. Kon nag loola ñëpp war a góorgóorlu ci lépp lu koy sàmm. La koy sàmmit mooy taalibe képp ku bokk ci Serigne Touba, taalibe boo gisati na ngay xool Serigne Touba sa morom ci moom. Boo ko defee rek àdduna leen juyele, ndax àdduna kat yàggut, luy jaar di jàll rek. Te mboolem ñi xëccu àdduna di politiciens yi nga xam ne ñooy yëngu ba tax nit ñi di juyoo ci seen biir, nañ xam ne jëluñ ko ci ñun, ndax ñoom kat moom réew mi, ndax réew mi nañ xam ne kilifa diine leen fi ëpp na réew mi réewum Serigne Touba. Kon nañ xam ne réew mi réewum Serigne Touba. Loola nag lu Serigne Touba liggéeyal borom la ba may ko ko, dara mënatu ko dindi ci àdduna, dara mënu ko dindi ak ci àdduna. Du lañ ba àdduna tukki tuuti nañ ci yàqu ko, loo xam ne dund na téeméeri at te kenn doonu ci dara, te ñun ñëpp danañ faatu yoonu dox, loolu kenn mënu ci dara. Képp ku yaakaar ne mën nga caa gàllankoor dara, dangay ndax sa bopp. Képp ku jéem a suul mbirum Sëriñ Tuubaa itam, wa ja'ala kalimata llaziina kafaru sufla wa kalimatullaahi hiya al-ulya. Dangay mel ne kuy sol ker rek, loo gën a suul muy gën a yëkkati ko. Loolu Sëriñ Tuubaa Yàlla ko defal. Kon nag li xewoon ci dëkk bi fan yii, dëkk bi ñëpp ko war a maal.
Jamono dafa toll nag nit ñi dañoo ragal lu ñuy ragal kenn xamul lu mu doon. Ragal a wax dëgg ngir bañ ko la wax dara, loolu amul njëriñ, ndax kenn ku ci ne ka nga xam ne ma ngi lay wax dara it gëm-gëm ak bëgg-bëggam képp tax. Lay mbirum àdduna suñ yoon néew ci, waaye lii dëkku Sëriñ Tuubaa bi nag ñëpp ko war a waggate sàmm ko te ñëpp teg ci seen bakkan nag. Lépp lu ko bëgg a yàqati ñun ñëpp war nañ ceet suñu bakkan te xam ne Sëriñ Tuubaa ñaan na jàmm ci àdduna te waxoon ne Tuubaa xarasahu Allahu taala, kon nañ xam ne dara mënu koo yàq. Te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon na ne réew mi képp ku bëggee ci taw ay bokk fi indi ay wa du la weesu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Bilaay bu waxtu wi jegewul woon ma wax la dara, waxtu wi daa jege rek.